الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. صدق الله العظيم.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki Tambacounda, di nuyu mbokki seen bi nga xam ne mooy seen bu mag bi, Adesor FM, di ziar ñi ci bokk ñépp nag, di ziar seeni kilifa, waaye di nuyu itam suñu techniciens yu baax yi nga xam ni ñoo tax li ñuy gis di leer, waaye son bi di leer, waaye macha Allah wax ji di rafet. Di def suñu jataayu tey, jël thème bi ci importance su julli, waaye dañuy jox oustaz mu nuyoo, muy oustaz Mouhamed Diop, di ko siyaar, di ko tatagal. Oustaz, asalaamaaleykum wa rahmatullah yaa oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi yaay. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man waala. Inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatun firdawsi nuzula xaalidina fiha la yabghuuna anha xiwala. Qul law kaana albaxru midaadan li kalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw ji'na bi mislihi madada.
Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli ci sang-sang yi muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel, comme ni ko suñu yaay waxee, ndax nit ki moom bu fekkee ne yow rek lay safoo, amoo fayam. Di ñaan Borom bi subhanahu wa taala, yal na Yàlla dooleel leen te kàttanal leen. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk, suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk tamit ci jumtukaay yi, yal na Yàlla yokk matériel yi mu gën a jëm ci kanam. Yal na Yàlla dooleel leen. Yal na Yàlla guddal sa fan yow tamit. Kon bu ko defee, asalaamaaleykum. Bismillah.
Amiin, amiin yaa rabbi. Waaleykum salaam oustaz. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jël thème bu mag boobu nga xam ne mooy julli. Comme ni ñu ko xamee rek, julli, julli, julli mooy lépp. Julli mooy lépp, ndax lislaam bi mu taxawee nekk na ay at, julli doog a ñëw. Alxuraan di wàcc, di wàcc ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye yonent bi day yónni, Yàlla day yónni Jibril alayhi salaam rek, muy ñëw di indi Alxuraan, di ko wàcc ci yonent bi, waaye di ko jàng ak moom, di ko ko jàngal. Waaye julli, importance bi mu am ak dayo bi mu am, bi ko suñu boroom naree jox yonentam bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, sama sang bu baax bi, nabiyina Muhammad, nabiyina wa mawlana habibina, sang bu tedd bi, da ko invité nag ca kaw nag, mu dem riñaan nag oustaz. Yonent bi daal di riñaan nag dem, Yàlla jox ko julli, mu daal di ñëw indil ñu ko, muy sëriñ bu rëy oustaz.
Ndax
léegi turu jullit moom par rapport ak julli, ban kii la ñu am?
Waaw kay, naaw, alhamdulilah. Léegi yaay, tur bi dafa wuyu boppam, ndax dañ ne julli, ne jullit. Li mu julli moom moo tax ñu naan ko jullit. Waaye su bawee jullit, su bawee julli la ca ginnaaw, jullit lañ koy woowee.
Ah, même bu ca nekkee te julliwul?
Même bu ca nekkee te julliwul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci xadis boo amul sikk sàkka, nga xam ne muttafaq alayhi la. Daf ne: al ahdu alladi baynana wa baynahum as-salaat, fa man tarakaha faqad kafara. Suñu soppe bu tedd boobu sallallahu alayhi wa sallam, moom moo ñu jàngal loolu. Mu ne li nga xam ne moom moo dox suñu diggante ñun ak ñi dul jullit mooy julli. Tant que ñu ngi koy def, ay jullit lañ. Tant que ba nañ ko, nekkuñu ay jullit.
Kon mënoo nekk jullit te doo julli.
Déedéet, déedéet, mënul nekk.
Ah, loolu moom yéeme na.
Mënul nekk.
Macha Allah. Kon oustaz, buñ déggee oustaz moom daf ni jullit bi digganteem ak turam woowu, julli moo ci dox. Boo dee julli, yow da ngay nekk jullit, waaye boo julleetul, nekkatoo jullit. Waa oustaz, julli Yàlla da koo farataal ci ñun wala sunna la julli moom?
Di julli farata la. Julli farata la. Comme ni nga xamante si nii noonu la shahadatu an laa ilaha illallah, seede ne amul benn buur bu dul Yàlla. Boo ko defee ba pare, wa iqaami salaat, nga taxawee julli. Gis nga de.
Kon foofu Yàlla bi mu waxee ni moom dañuy seede ni gëm nañ ko.
Teg ci wa anna Muhammad rasulullah Dégg nga, mu indi wa iqaami
gëm yonentam bi. iqaami salaat.
Kon mooy ñetteelu ponk l'islam.
Ah, julli ponk la.
Ponk la ci ponki l'islam.
Lan mooy ponk, oustaz?
Mooy comme néeg bi fii ñu nekk. Dafa am ay poto yoo xam ne moo ko téye. Banqaas yoo xam ne benn bu ci nekk dafa am lu mu téye, dafa am lu mu jàpp. Benn bu ci nekk rek bu dañee rek, am na lu bëri loo xamante ne nii bu continuer lu yàgg rek, li ci des yëpp day màbb. Loolu mooy li nga xam ne fondation boobu moo tax suñu Borom subhanahu wa taala ne la fondation boobu julli mënu ci ñàkk, ndax julli ci banqaas yooyu la bokk.
Moo tax ñu naan arkaani islam. Kon moom ci la bokk.
Ci la bokk. Ci ponki lislaam la bokk. Moom moo tax nit ki ñu naan ko bu fekkee dañ naan diw islam lay doxal, julli mii moo tax.
Macha Allah.
Te li ngay tudd léegi, suñu sang bu tedd boobu sallallahu alayhi wa sallam, bi muy jëli sërca bi, xam nga Seyda, dafa am lu yéeme lu ci xew. Dafa am lu yéeme yéeme lu ci xew.
Ah waaw oustaz, wax ñu ko.
Xam nga li ci xew mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yépp lu ko Yàlla mës a digal ngir mu jàllale ko xeet yi, Yàlla daf ko daan wax Jibril mu ñëw ci yonent bi wax yu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam, Lépp.
Lépp.
Ba nga xam ne nag keroog bi ñu bëggee jox nag julli, daf ne lii moom sama soppe bi damaa bëgg invité ko. Jox invitation mu ñëw ci man. Moo tax nga jékki-jékki dégg suñu Borom subhanahu wa taala jékki-jékki bégalee loolu yenent bi. Te ñun suñu xeet doo nga ko am. Moo tax ñun dañoo war di namoo sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ñun doo nga am suñu yenent jóge fii rañaan dem wuy ji Borom bi subhanahu wa taala. Dem wuy ji Borom bi subhanahu wa taala ci aayam bu tedd boobu, ba'da audu billahi min shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Subhana alladi asra bi abdihi layla. Yaa ngi dégg? Laylan min almasjidi alharam ila almasjidi alaqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu albasir. Kon nag yaay, loolu mooy aaya bi nga xam ne moo ñuy gunge ci rañaanu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dem di jëli ji julli googu. Te bi mu dem ci yaay, li ci yéeme mooy dafa dépassé lépp loo xamante ni Yàlla daf koo tënk. Ndax Jibril bi mu ñëwee ba si asamaani lu juróomeel fa la yem, mënatul woon a yegg.
Kon Jibril la àndaloon?
Jibril la àndaloon.
Ci guddi googu?
Ci guddi googu Jibril la àndaloon, daal di war Alburaq.
Ci guddi gi.
Ci guddi googu ñoom ñaar ñoo ànd. Waaye biñ demee ba egg ci asamaane lu juróomeel, Jibril daf ne ko: "Ah, man kat yenent bi, samay maqaama fii la yem. Leeru Yàlla yii nekk ci kanam, amatuma droit teg sama tànk ci kanam." Yenent bi nag daal di xuus dem wuyu ji Borom subhanahu wa taala. Kon nag yaay, bismillah.
Waaw oustaz, damaa dégg nga wax ñaari masjid ci biir aaya bi. Yooyu masjid, yonent bi dafaa jaaroon?
Dafaa jaar. Te ba mu fa jaaree, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu fa jaaree, dafa jiite yenent yépp.
Kon masjid mooy jullikaay?
Mooy jullikaay. Mooy jullikaay. Te gis nga ba mu fa jaaree, Seyda, suñu Borom subhanahu wa taala nee na dañ koo jamaal mbooleem yenent yi. Mbooleem yenent yépp ñu sàppe. Dafa ay sàppe yu jub.
Sallallahu alayhi.
Mu jàll ca kanam moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jiite leen julli ba pare doog a rañaan nag yéeg dem wuyu ji Boromam subhanahu wa taala.
Dem wuyu ji xaritam bi soppe.
Wallaay, dem wuyu ji soppeem boobu. Daan na wax naan tur bi ma gën a neex, bi ma demee Yàlla mi ma wooyee Abdullah, yow sama jaam bi. Waaw, daan na wax naan tur yi ma gën a neex, keroog bi ma demee jàkkaarloog sama Borom ba mu woo ma kàddu googu. Kon nag yaay, loolu mooy li nga xam ne lu importance la loolu ci julli.
Kon oustaz, julli jar naa fonk. Julli jar naa taxaw. Waaye julli jar naa bàyyi xel. Ndax julli nekkul loo xam ni jàng mu nuy jàngale ci ay téere la, wala leneen ak leneen, waaye dafa nekk face à face yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak boroomam. Mu invité ko, jël julli jox ko. Ni ko boo demee neel saw xeet fii ba ilaa yawmal xiyaam. Nekkul julli goo xam ne daa wàccoon ca Medinatul Munawwar de rek yem fa. Yonent bi génn àdduna, julli jeex. Waaye yonent bi liñ ko joxoon, muy julli, muy alxuraan, muy lépp loo xam ne dafa tënku ci diine lislaam, loolu day daaw ba ilaa yawmal xiyaamati, ndax moom mooy yonent bi mujj ci yonent bi. Kon ñun ñii nga xam ni yonent bi tuddoon nañu te gisuñu ko, tuddoon nañu te ñëwaguñu, ñun ñu war a góorgóorlu ci julli lañ, oustaz. Oustaz, yaa ngi fàttali ko bi yonent bi naan ci sama xeet, ci sama xeet. Saxaaba yi di ko laaj, mu ni dafa am ñoo xam ne dañ may gëm, bëgg ma, te duñ ma gis. Mooy ñooy ñun. Man ni mu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon ñun jigéen ñi war nañoo góorgóorlu bu baax a baax ci julli, ci solka gi, ci jël suñu temps di ko ci def, waaye ci jàng lan mooy julli. Waaye di jàng nag loo xam ni mënta ñàkk ci julli, muy alxuraanul karim. Oustaz, ban relation la alxuraan am ak julli?
Xam nga Seyda, julli dañuy wax ne dafa mel ne dafa am benn, dafa mel ne ab livre boo xam ne da nga koy bind.
Julli de.
Dafa am tàmbaliment, am foo xamante ni boo fa yemee fa ngay tëjee téere bi. Alxuraan moomu nag moom mooy ibbi julli, mooy tëj julli. Alxuraan moomu ci boppam mooy ibbi julli, waaye moom mooy tëj julli. Xoolal Seyda, ñu ne la waaw kay, julli su fekkee ni amul fatiha, julli ga yàqu na.
Luy Mooy lan?
fatiha lan la?
Fatiha mooy lan? Fatiha mooy surat bi ñu njëkk a tari. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima sirata alladina an'amta alayhim. Gayril maghdubi alayhim wala ddallin. Kon nag loolu mooy Fatiha, Seyda, sadaqallahu al-azim.
Waa léegi Fatiha moom ku ko mënul nag?
Fatiha fala budda mënul ñàkk ci julli. Kon da nga ko war a xam man. Seyda, léegi-léegi naka la nit di mënee téere boo xam ne lépp ay jaaxaan doo nga ci nekk? Léegi-léegi da ngay gis ku ne mënul Fatiha. Te léegi-léegi ñu bind benn livre boo xam ne la ca nekk yépp làkk beneen làkk la boo xam ne bu wuutee la ak bi. Te loolu lépp daf koy jël maîtriser ko si boppam. Bu doon nelaw boo ko yeewee ne ko nii nangam, wala boo ko yàqee mun la déedéet, li nga wax noonu lii la. Ba pare bëgg a toog ne man mënumaa mën Fatiha. Lay amatul. Jàngalekat yi fii ku ñëwoon ci sama yaay ne ko jàngal ma Fatiha, Fatiha laa bëgg a mën, mu jàngal la ko. Téléphone yi boo tàppee Fatiha mu indi la ko. Kon léegi lay amatut. Loolu yaakaar naa ne fa tabaaraka wa taala.
Léegi sootul Fatiha moom mooy loo xam ni saar boo xam ni mënta ñàkk ci julli. Ndax damaa gis ustaas, damay dégg yéen ustaas yi, soo leen di jiite, soo leen taree Fatiha, ngeen di ci teg beneen suurat, ngeen teg ci beneen saar. Léegi ñaar yëpp forcé danga kaa war a mën?
Déedéet. Saar bi, Fatiha bi ngay tari farata la. Waaye li nga ciy teg sunna la.
Léegi soo ko mënul nag, ustaas?
Da nga ko war a jàng. Amul naan loo xamante ne nii su ma ko mënul, Yàlla, xam nga Yàlla bi mu naan teguma benn bakkan lu mu mënul. Ci mbiru àdduna kii la woon.
Comprendre.
Ok.
Yooyu su ko mënul, Yàlla dina ko comprendre.
Déet, comprendre. Xam nga suñu Boroom subhanahu wa taala dafa am benn masala boo xam ne dañ ko masala Yonent bi. Ne ko waaw, yow sang bi, ki nga xam ne jàngul julli ba faatu, naka lay doxee? Mu ne waaw, li ñu njëkk a àtte woo mooy bi ñu ko tëralee ci kanamu jàkka ji di ko jullee. Seede bi jàkka ji di seede laay njëkk a jël. Bu fekkee da nga daan julli, jàkka day doon sa xarit, day naan yow Yàlla, kii de ku ma bëggoon la, waxtu yëpp daf ko daan matal ci man, yow Yàlla yërëm ko. Yàlla ne ñaanu jàkk du ma ko delloo. Kon Seyda, bu ma la doon, su ma la ko doon tënkal daal ci tënk rek mooy Fatiha lu mënul ñàkk la. Comme yow ni nga defee farata ne man su ma xiifee damaa war a lekk, su ma maree damaa war a naan, noonu nga waree defee yitte ne man Fatiha mii dama ko war a mokkal. Te Seyda bëriwul. Fatiha bëriwul.
Bariwul.
Waaw, bëriwul te daa bëri njariñ. Waaw, guddul te daa bëri njariñ.
Macha Allah.
Kon nag fa tabarakallah si.
Waaw, kon oustaz, ñun bu ñu déggee oustaz, julli dafa am ñett yoo xam ni lu ci mënta ñàkk la, fa laa budda da cee war a am. Bi ci jiitu mooy alxuraan dafa ànd ak julli. Kon nag ñun war nañoo delluwaat jàngi alxuraan. Kon oustaz, ubbil daaray mag ñu jàng alxuraan. Muy suuratul Fatiha, kooku mënul ñàkk ci julli. Kon fa laa budda dañ koo war a man. Waaye suñ ko mënee ba pare tam, war nañ cee teg beneen suuraat, muy sunna bi nga xam ni bu ñàkkee ci julli, yaakaar naa ne bu dee ñaari sunna la, dañ koy sujootal. Macha Allah. Kon oustaz, buñ ko déggee, julli gi kat war nañ koo taxawee. War nañ koo taxawee ci alxuraan. Waaye war nañ koo taxawee ci yeneen ak yeneen. Oustaz, bu fekkente ni waxtu wi jeexul, ñu laaj la rek, kan mooy julli? Julli ci kan la war?
Bismillah, Seyda. Loolu buñ ko doon tënk, dañ naan ki nga xam ne majeur na. Ki nga xam ne majeur na. Ki nga xam ne majeuragul, dañ ne la na nga fexe di ko jàngal julli, nga fexe di ko ci tàggat. Mooy bu julli jotee, teg ko ci sa wet, ndax dañuy wax ne xale moom du tari lu dul li nga ko jàngal. Ndax léegi-léegi nit ki lii tax muy sàgganee julli, ca waajur bi ko yar la. Ndax bu dee ne yow li ngay def boo nekkee ci liggéey, bu julli jotee doo ko dagg dem julli ji. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nga Seyda, fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaat wattaba'u shahawaat fa sawfa yalqawna ghayya.
Wallah.
Gis nga bi mu wàccee, gars yi dañoo dem ci Ibn Mas'ud ne ko waaw, ay bi Yàlla di tëkku ñuy julli. Waa Yàlla lan la bëgg a wax fii? Mu ne déedéet, kaay leen ñu waxtaan tuuti. Yàlla waxul ñi nga xam ne dañoo bàyyi julli de, ndax ñoom weddi nañ ba pare.
Mais ñi nga xam ne dañuy yéexee julli.
Dañ koy yeexee.
Dañ koy yéexee. Bàyyi ba waxtu bi jàll.
Mooy bàyyi ba waxtu wi jàll.
Ba waxtu bi jàll, bàyyi ba muxtaar bi jàll, nga doog a julli.
Fekk yow bi waxtu wi nekkee di dox, yow defoo woon.
Waaw, defoo woon loo xamante si ni ngànt la woon ci yow.
Ngànt la, waaw, war laa tax.
Waaw kay, léegi daal ci gàtt bu ma doon tënk li nga ma laaj, mooy ki nga xam ne ku am xel la ñu sas julli. Kon koo xamante si nii nekkul loola, génn na ci. Léegi beneen bi, ki nga xam ne ndaw la ba ba muy màgg, taxul ñu naan julli, waaye dañoo sopp ngir ñu di ko entraîner pour que ëllëg mu mën a julli. Léegi ki nga xamante si nii nag jigéen la, xam naa lool damay bàyyi nga leeral ko incha Allah. Ñi nga xamante si nii ñoom, xam naa ñoom dana am charte yoo xam ne buñ fa tollee, suñu Borom subhanahu wa taala daf ne leen julli gi moom nañ ko daal di kii. Kon bismillah, tabarakallah.
Macha Allah, oustaz. Kon bu ñu déggee oustaz, ci ñi nga xam ni ñoom la julli war, mooy ki nga xam ne dafa majeur. Ki majeur nag si jigéen, mooy jigéen ji nga xam ni dafa tàmbalee gis mbaaxu jigéen. Mbaaxu jigéen, bu dee ñi nga xam ne dégguñu ci wax làkk bi ñuy wax, mooy mu indisposé ci niñ koy gën a miine. Kooku moom la ñu sant ci moom la ñu moom moo war a julli. Ki nga xam ne nag mooy xale bi yeggagul foofu, comme ni ko oustaz waxe, dañ koy jàngal julli. Jàngal julli googu nag, ñi ngi koy tàmbali rek ci bi mu nekkee gone gu ndaw, ñu koy jàngal julli, waaye duñ ko ci fitnaal. Waaye su demee nag ba am 8 mbaa 9 at, dañ ni la su bañee julli sax, yow na nga ko caw caw bu sew sewaan rek ngir mu julli. Donte dóor moom bokkul ci diine, waaye na nga ko caw caw bu sew sewaan rek ngir moom mu julli. Li nga xam ne nag mooy ki dem ba majeur ci jigéen, moom julli warugar la ci moom, mooy farata la ci moom, waajib la moom mu war a julli. Kon jigéen jooju, julli gi dafa war ci moom. Waaye am na waxtu woo xam ni jigéen jooju moom dootul mën a julli. Muy waxtu wan? Jigéen ji su gisee mbaaxu jigéen. Fekk mbaax gi demul ba jeex, jigéen ji du mën a julli. Waaye su mbaax bi jeexee, day julli. Jigéen ji tam bu amee doom, fekk mi ngi ci période mbërëg, jigéen ji du mën a julli. Waaye su mbërëg mi jeexee, mooy loolu muy gis ci waxtu wi muy julli. Su jeexee kat, soxna soosu day daal di julli. Foofu nag ngay gis différence su julli ak koor. Ndax dégg nga koor, dañ ni la bu indisposé, bu paasee na fay koor gi. Waaye su amee doom tam, su paasee na fay. Waaye bu dee julli nag, moom kenn du ko fay, ndax suñu boroom moom daf ñu ko xéewale. Waaye ba tey différence bi, koor gi dañ ni la bu feebaree na bàyyi koor gi, waaye bu wéree na woor. Waaye julli gi demewul noonu de. Julli dafa am ay charte. Nit ki dafay julli ba ba muy tëdd ci lal wu sukuraat day julli. Kon julli Yàlla da koo fonk. Ñu ni la boo mënee taxaw, del taxaw di julli. Soo mënatu la taxaw, toogal. Boo mënatu la toog, tëddal. Waaye tëdd bi nag dafa am ay tëddin. Am na tëddee wet, am na njaaxaanaay, am na wéeru. Kon julli dafa rëy, oustaz. Oustaz, ñun war nañoo fonk julli lool, surtout ñun jigéen ñi. Ndax ñun dañoo nekk xarit suñu boroom. Suñu boroom daf ñuy bége. Boo xoolee ñaar yi, ñun rek ñoo ko am. Ñun ñoo nekk magasin Yàlla bi mu xam ni ci lay denc nit ki mu gën a fonk ci àdduna, muy nit. Ndax suñu boroom ba muy wax ni dafay yónni ku ko représenté ci àdduna, oustaz, ba mu dajeelee malaaka yi doon waxtaan ak ñoom, waxtaan woo xam ni du sax diisoo wala tàggoo, ndax mooy seen boroom, waaye daf doon jàngal nit organisation.
Organisation.
Daf doon jàngal nit ki jiite dafa war a organiser lépp lu muy def rek, muy def suura, mu ci bokk ak ànd ak ñi muy àndal di ci waxtaan ak ñoom. Boobu suñu boroom loolu la ñu doon jàngal. Waaye daf ni leen dama bëgg indi nit ci kaw suuf mu nekk sama xalifa, mu représenté ma ci kaw suuf. Oustaz, ñun war nañoo bàyyi suñu bopp xel bu baax a baax. Ñun ay représentant suñu boroom lañ ci kaw suuf. Ndax loolu la waxoon, mu ni dama bëgg a yónni nit ci kaw suuf mu représenté ma. Kon nit kooku war naa bàyyi boroomam xel bu baax. Waaye gis Yàlla bi mu si jógee, Jigéen la jël nag ni ko yow nag, yow laay denc, ki may yónni ci kaw suuf mu représenté ma, ci yow laa koy denc. Yow yaa koy ëmb, yaa koy imbi, yaa koy nàmpal, waaye yaa koy yar. Kon nit ki nu mu mel ñun la. Képp ku baax koo fi gis tey rek, jigéen a la jur, jigéen a la yar, jigéen a la tette ba nga màgg. Kon ñun war nañoo bàyyi suñu bopp xel, suñu diine. Beneen bi ñu amaat mooy Yàlla subhaanahu wa taala, buñ demee àjjana, daf ni dinaa fa xéewalee góor ñi ay urul ay ni ay jigéen lañuy doon, mais seen bët yi day rafet. Bu ñu xoolee sax da ngay yaakaar ni melax moo am, ndax tellement que ni ñuy rafetee. Waaye waxul ay góor dinaa leen fa kii de, mais ay jigéen la wax. Kon oustaz, gis nga Yàlla suñu borom nit ñi faral, Yàlla ñun la faral.
Déedéet.
Ah oustaz.
D'accord ma loolu.
Oustaz, far googu moom loolu loo ci lu si sa xalaat rek ñu tëjee ko.
Xam nga man li may daanelee mooy waa Sootu nisaa xëy na amuñu sootu rijaal, d'accord.
sootu nisaay.
Am ngeen sootu nisaa yi. Waaye est-ce que tey Yàlla bi muy wax naan jigéen, pour man Yàlla ma gërëm ko, il faut borom këram gërëm ko.
Waaw.
Waaye léegi suñu borom subhaanahu wa taala dafa jël jigéen dénk ko góor.
Waaw, arrijaalu xawaamuuna
Waa arrijaalu xawaamuuna ala nisaa. Am ngeen saar, waaye ñun am nañ aaya.
Am ngeen aaya.
Arrijaalu xawaamuuna ala nisaa. Waaye fu mën a nekk daal, suñu borom subhaanahu wa taala nee na ñun ñooy jiitu. Arrijaalu xawaamuuna ala nisaa. Góor moom mooy nekk ci kanam. Waaye loolu ngay wax léegi muy suñu borom subhaanahu wa taala, réunion boobu mu amoon ak malaayika yi, dafa nekk réunion bu am solo. Nga xam ne li am nii yëpp fa lañ ko tënkoon.
Dëgg la.
Ci réunion boobu lañ ko tënkoon, muy wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaacilun fil ardi xalifa. Waaye déggal yaay la ko malaaka yi tontu. Qaala atajcalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu nag bi hamdik wa nuqaddisu lak. Qaala inni a'lamu ma la ta'lamuun. Yow Yàlla moo yow Yàlla, ndax da ngay wàccee doomu aadama yoo xam ne da nga leen yóbbu ci kaw suuf, ñu tilimal ko, taqal ko, di fa tuur deret, di rey ay bakkan yoo xamante ni waruñu koo rey. Ndax yow Yàlla da ngay def loolu? Yàlla lam leen tontu nag, loolu moo jar a bàyyi xel: inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun.
Mu ne leen xam naa.
Xam naa loo leen xamul.
Xamul.
Xam naa yéen loo leen xamul. Kon nag suñu borom subhanahu wa taala lim xamoon mooy ñii di taxawal daara, di màggal kàddu borom bi subhanahu wa taala, ñii nga xam ne dañuy julli, ñii nga xam ne ay ibaad la ñu sell, lu Yàlla nekkul bokkuñu ca. Ñoom seen lépp Yàlla, seen lépp yenent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ñu boole ko suñu mbokk yi nekk ci jumtukaay yi. Ñoom moom xam naa fu ñuy wootee Yàlla ña nga, Yàlla Yàlla taxaw leen te barkeel leen incha allah. Ak ñuy bàyyi xel télé bi ñëpp, Yàlla Yàlla taxaw leen te barkeel leen. Yàlla Yàlla taxaw leen te barkeel leen. Yàlla Yàlla taxaw leen te barkeel leen. Kon nag Seyda, bismillah.
Jërëjëf oustaz. Comme balaa ñuy tëj, ñu nuyu suñu auditrice bu baax boo xam ne mi ngi topp chaîne bi, di topp waxtaan yi, waaye nag tamit di ci di woote fu ñu toll. Bu ñu yeexee dugal sax muy woote nan ma yaa Seyda, émission bi duggagul, muy sama sœur Dieynaba Diatta. Dieynaba Diatta ca Gurel Jaaji, ñu ngi koy nuyu di ko ziar lu baree bari. Di nuyu nag suñu premier auditeur, muy papa borom daara. Bu déggee papa rek, bu déggee papa dina xam ne moom la ñuy wax Jeng Baba Ndiém. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.